إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الرب العظيم والإله الرحيم الجواد المحسن الكريم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمين والرسول الكريم. كان أجود الناس وأكرم الناس، فكان أجود بالخير من الريح المرسلة. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يسارعون في الخيرات ويتنافسون في المبرات، فكانوا ينفقون مما يحبون ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، mbokki jullit ñi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñ bopp taqoo ragal Yàlla. Yéen mbokki jullit ñi, nañ góorgóorlu ci di sax ci tuub ci suñ Boroom balaa dee ñëw. Nañu njëkkante ci jëf yu baax yi bala ñoo dem ba di occupé wu, dootuñ ko tal. Nañ jokk li nga xam ne moo dox suñ diggante ak suñ Boroom ci di ko tudd lu bari ak di ko topp ak di baril lu ñuy saraxe ci lu nëbb ak lu feeñ. Buñ defee loolu, suñ Boroom danañu wërsëgal te danañu dimbale te danañu defar suñuy mbir. Kon nañ góorgóorlu ci di taxawu ñi nga xam ne ñoo néew doole ci ñun. Bu ko defee, Yàlla danañu taxawu ñun tamit. Nañ di saraxe ak di def lu baax ci wërsëg bi nga xam ne moom lañu Yàlla dénk, ñi ciy dimbale ñi nga xam ne ñoo néew doole ak ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Bu ko defee, suñ Boroom wërsëgal ñu. Buñ leen yërëmee, suñ Boroom yërëm ñu. Kon saraxe mooy commerce bi nga xam ne du lamb mukk. Moo tax saxaaba yi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo demoon ci Yonent bi ne ko: "Ah, borom alal yi kat yubbu nañ yool yépp, ndax ñoom kat dañuy julli ni ñu jullee ñun, di woor ni ñuy wooree, waaye di saraxe li nga xam ne moo ëpp seen soxla ci seeni alal." Kon saraxe dafa nekk maanaa jukko ju am solo, mu nekk jëf ju baax joo xam ne dara melul ni moom. Jël leen ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kenn wërte ñee ku dul ñaar, ñaar rek ñoo jara ñee: ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal, xiirtal ko ci mu def ci lu baax, di ci dépassé ci yoonu Yàlla, ak ki nga xam ne Yàlla dénk na ko xam-xam, mu koy jëfee ak di ko xamle. Te loolu ngëneel suñ Borom la, Yàlla moo koy jox ko ko neex. Yéen mbokki jullit ñi, jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: "Al yadul ulya xayrun min al yadi sufla." Maanaam loxo bu kawe moo gën loxo bu suufe. Mooy loxo biy joxe, di def lu baax, di sarxe, moo gën loxo bi nangu. Ñi jëlewaat ba tey ci Saxiixul Buxaari ak Saxiix Muslim, Abu Hurayra di nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi di wax ne Képp koo xam ne saraxe na lu tolloog doomu tàndarma ci loo xam ne lu ko lew domm la, te Yàlla du nangu lu dul lu lew, kooku suñ borom dana ko nangul, dana nangu sarax boobu ci ndeyjooram. Bu ko nangoo ci ndeyjooram, dana ko yaral sarax booba ngir mu màgg fa moom ba keroog yowmal qiyaam, mu nekk loo xam ne lu màgg lay doon. Ni ñu yaree moolu fas wala ni ñu yaree gàtt ba mu nekk lu màgg, suñ borom noonu la koy yaralee saraxam booba, dencal ko ko ba keroog yowmal qiyaam. Jële nañ ci imaamu Shafii mu nettali ci Abi Hurayra. Abi Hurayra di wax ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne maa ngi giiñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk, mooy suñ borom. Maa ngi giiñ ne amul benn jaam boo xam ne day saraxe ci sarax boo xam ne sarax bu ko lew la, lu dul Yàlla day nangu saraxam boobee, te bu ko nangoo dana ko yaral comme kenn ci ñun ni muy yaree moolu fasam ba mu màgg, noonu la ko suñ borom di yaralee saraxam boobee. Ba ci ab tibb, saraxe ab tibb wala nga saraxe ab doomu mbiskit ak lum ndaw ndaw, suñ borom dana ko yar ba mu toll ne montagne bu mag a mag. Doomu mbiskit rek boo ko saraxee, suñ borom dana ko yar ba mu toll ne ab montagne. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàllaa ngi wax ci suuratu Tawba di wax ne alam yaalamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat wa anna Allaha huwa tawaabu rahim. Xanaa xamu leen ni Yàlla mooy nangu tuub ci jaamam ñi, te Yàlla mooy nangu saraxe. Kon képp ku saraxe, suñ borom ci boppam moo koy nangul boppam. Yéen mbokki jullit ñi, nañ góorgóorlu ci di dépassé ci li nga xam ne moom lañu suñ borom dénk ci alal, nañ ci dépassé di ci saraxe. Bu ko defee suñ borom wuutalal ñu loolu nga xam ne moom lañ saraxe, wuutalal ñu lu ko gën fuuf. Kon dañ saraxe li gën a baax ci suñuy alal, ndax Yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey. Yàlla moo wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kon du ngeen am ak mbaax mukk lu dul da ngeen a dépassé ca la ngeen gën a soxla ci seeni alal, te lépp lu ngeen dépassé rek Yàlla xam na ko. Yàlla daal di waxaat wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamuun. Lépp lu ngeen dépassé ci lu baax, ci yiw ak lu mën a doon, loolu seen bopp ngeen ko defal. Te lépp lu ngeen dépassé lu dul di ci sàkku ngërëmu suñ borom, suñ borom dana leen fay. Te lépp lu ngeen dépassé ci lu baax, Yàlla dana leen fay ba mat sëkk ba wis leen. Yàlla waxaat ne wa ma tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Kon lépp lu ngeen dépassé ci lu baax, ci yiw, Yàlla xam na ko. Yàlla ba tey mi ngi wax ci suratul Baqara di tagg ñi nga xam ne ñooy saraxe ak di génne ci seen alal di ko dimbalee ñi nga xam ne ñoo néew doole. Yàlla ne alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gaa ñi nga xam ne ñooy dépassé seen alal guddeeg bëccëg ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu suñ borom moo méngoo seenu fay, te ñoom duñ tiit dara ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla waxaat ba tey ne qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru lah wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Kon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne Yàlla sama boroom mooy ki nga xam ne mooy joxe wërsëg te moo koy xañe. Képp ku Yàlla jox wërsëg, loo ci dépassé ak lum ndaw ndaw ndaw, suñu borom dana la ko wuutalal, dana la ko wuutalal. Kon.
Kon loolu ngay saraxe du neen, suñu borom dana la ko wuutalal, fay la lu gën loolu fuuf, te Yàlla mooy ki gën ci ñuy wërsëgale. Ba tey jële nañ ci Saxiixu Muslim, Abu Hurayra di nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: maa naqasa maalun min sadaqa. Kon alal, saraxe wàññiwu ko, waaye da koy yokk, day yokk alal ja, da koy màggal, da koy barkeel, da koy laabal. Kon yow doomu aadama bi, lépp loo génnee ci lu baax, loolu mooy li gën ci yow. Waaye boo teewee sa alal bañ cee joxe, loolu musiba la, ay la. Jële nañ ci Abu Hurayra ba tey mu nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi wax ne Yàlla moo wax ne: anfiq yabna aadam unfiq alayk. Yow doomu aadama bi, del joxe ci li ma la dénk, ma dolli la. Yéen mbokk yi jullit ñi, ba tey jëlee nañ ci beneen saxaaba, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax ne: ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, fa man lam yajid fa bi kalimatin tayiba. Kon yéen mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy dénk di ñu ñaax ñu góorgóorlu ba def bépp jëf boo xam ne dana ñu moytuloo safara, doonte da ngay saraxe ab xaritu tàndarma. Kon saraxe lu gaaw ci dugal jullit bi àjjana la, te lu gaaw ci luy mooy watandiku la jullit bi dugg safara la. Képp ku amul lum joxe, baat bu baax, baat bu teey, sarax la. Kon xadis bi dañuy xibaar ne saraxe dañuy moytuloo, dañuy watandikuloo dugg safara, doonte ab doomu tàndarma wala doonte ab xaritu doomu tàndarma la. Ku amul lum saraxe ci alal wala ci ñam, baat bu baax saraxe la. Ba tey jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi di ñuy waxal ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci sarxe. Yonente bi wax ne: innaha, ay as-sadaqa, tutfiu alxatia kama yutfiu almaau nnaar. Kon sarxe day far ay bàkkaar nii ndox di fayee safara. Te sarxe day tëjal jullit bi juróom-ñaari buntu ca juróom-ñaari bunt yi ñaawteef. Sarxe da koy tëjal. Ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne saraxe am na ko, mooy day puus musiba. Saraxe day tax balaa du wàcc ci aji saraxe ji. Ba tey bokk na ci ngëneel yi saraxe am, mooy saraxe day guddal fan. Saraxe day guddal fan. Bokk na ci ba tey saraxe day moytuloo jullit bi deewin wu ñaaw. Kon sanaa'iul ma'ruf taqi masaari'a suu, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ba tey yonent bi mi ngi wax ci ngëneel yi nga xam ne saraxe am na ko. Nee na jullit bi keroog yowmal qiyaam, Yàlla dana def saraxe yi nga xam ne moom la doon saraxe, da koy soppil ab ker mu tiim ko fa nga xam ne ñépp dañuy soxla ker ndax naaj wu tàng ak taxawaay bu yàgg. Waaye moom aji saraxe ji, suñ boroom day soppi saraxeem yooyu ak ker mu tiim ko, di ko keral ba suñ boroom di àtte jaam ñi. Ki nga xam ne moo nettali xadis bi, ñi koy wax Abul Xayr, nee na moom bi mu déggee xadis bi fa la doxee, lu mu am da koy saraxe, donte doomu mbiskit la. Ba tey jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ngëneel yi nga xam ne saraxe am na ko, mu ni: inna sadaqa la tudfiu gadaba rabb. Mooy suñ borom bu meree ba mer, saraxe rek mooy li nga xam ne moo mën a fay meruk suñ borom. Te saraxe day dox diggante aji saraxe ji ak sawara, ci ki nga xam ne day saraxe ngir sàkku ci Yiwu suñ boroom. Kon nañ góorgóorlu ci saraxe, ndax saraxe dañuy libéré, mooy dañuy tàggale ak sawara. Jële nañ ba tey, jële nañ ci saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaax jigéen ñi, di wax ne: yaa nisaa al muslimin, laa taxqiranna jaaratun li jaaratiha walaw firsina shaatin. Yéen jigéen ñi, jullit ñi, kenn ci yéen bum xeeb ab saraxe, kenn ci yéen bum xeeb saraxe jëmale ko ci dëkkandoom, donte bu amul dara dara, donte ab weewu gàtt la sax, na ko saraxe. Kon loolu liñ ciy déggee mooy kii ñëw di sàkku sarax, bu ko delloo loxoy neen. Loo am lum ndaw ndaw, bul xeeb, jox ko ko, ndax saraxe tiyaaba ji ci nekk dafa am doole. Yàlla mi ngi wax na ci saraxe lu baree bari ci biir Alquran, di ñaax jullit ñi ñuy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ak di dimbale ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Yàlla wax na ci aay yu baree bare bari ci biir Alquran. Bokk na ci, Yàllaa ngi wax ne: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum almawt fa yaqula rabb lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsalihin walan yuwaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Yàllaa ngi wax ne, mi ngi wax ne yéen jullit ñi, na ngeen dépassé ci li ma leen wërsëgal balaa dee ñëw. Bu ko defee nga naan ay yow suñ borom, boo ma mayoon tuuti, boo ma yokkalaatoon tuuti, ndax ma am occasion mën a saraxe, mën a bokk ci ñu baax ña. Waaye Yàlla ne bu ajal xasee ñëw, dig bu xasee ñëw, moom ñëw na, kenn dootu ko puus. Kon loolu liñ ciy déggee mooy war nañoo góorgóorlu ci def lu baax, di saraxe, ndax kat dund gi dafa gàtt te saraxe dafa am doole lool. Ndax waxul suñ borom boo ma mayaatoon tuuti ma julli wala may woor, loolu lépp wax, waaye ma saraxe la wax. Kon loolu day firndeel tiyaaba bu màgg bi nga xam ni moo nekk ci saraxe. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'na jami'an bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru allaha alazim aljalila li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah rabbul alamin wa ilahu alawwalina wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu annabiyyu alamin wannadiru almubin sallallahu alayhi wa ala alihi wa azwajihi wa ashaabihi wattabi'in. Kon mbokki jullit ñi, nañ góorgóorlu ci di laabal suñu alal ci saraxe, ndax ñi bokk ci ñi nga xam ne ñooy raw, ñi bokk ci ñi nga xam ne ñooy màng yiw yi. Te ñi xam ne saraxe amul lu ko gën a màgg ak tiyaaba. Kon rikk waay nay bum tax nga bañ a am ci yool yi nga xam ne moo nekk ci saraxe, ndax saraxe day topp nit ki ci bàmmeelam, di ko topp ba keroog yowmal xiyaam, ni ñu ko waxee sànq, nga xam ne day soppil ko ak ker di ko keral. Kon nañu góorgóorlu ci di saraxe ci suñuy alal ci loo xam ne ëpp na suñu soxla, mu nekk sarax yoo xam ne dañ ciy sàkku yiwu, dañ ciy sàkku tiyaaba suñ borom, ngir loo xam ne danañu musal sawara ak loo xam ne danañu yóbbu ñu mën a dugg àjjana. Kon saraxe, kan lañu war a sarax? Ki gën a yey ci sarax mooy mbokk. Kon boo demee bay saraxe, sa mbokk mooy ki ci gën a yey, sa mbokk mi nga xam ne dafa néew doole, ndax sarax sa mbokk moom tiyaaba gi suñ boroom da koy gën a ful, moo ëpp doole fuuf nga sarax am miskiin boo xam ne Du sa mbokk. Kon sa mbokk mi nga xam ne dafa soxla nga saraxe, nga sarax ko, moo ëpp doole nga sarax keneen koo xam ne du sa mbokk, rawatina sa mbokk mi nga xam ne dundam waru la. Ndax sarax sa mbokk ñaar da cee nekk, ndax danga ci am tiyaab ak saraxe, danga ci am tiyaab ak jokk mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: ibda bi man taul, yow miy saraxe na nga tàmbalee ci ñi nga xam ne yaa leen di dundal, mooy sa waajur wu góor, sa waajur wu jigéen, ak sa rakk, moo xam góor la wala jigéen la, nga topp ko rek ba ci ki gën a suufe. Noonu lay dem ba gën a yaatu, boo ba nga xam ne bu fekkente ne li ngay saraxe ëpp na soxla ñooñu ñëpp, nga sarax ñeneen. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci màng yiw yi, te yiw yi dara gënu cee màgg saraxe. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axira xasanatan wa qina adaba annar. Ibadallah, inna Allaha amarana bi amrin badaa fihi bi nafsih wa thanna bi malaikati qudsih wa thallatha bilmuminin, fa qaala azza min qaa'il: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala ashaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ixsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil faxshaai wal munkari wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Fadkuru Allaha al-azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa alaa'ihi yazidkum wa la dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'uun. Wa aqimis salaa.